مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معاصم.
Te lay ziyaara ci bis bu tedd bii, ci dëkk bu tedd bii, di ziyaar boo nga xam ne at mu jot section Taïf di ko amal, muy ittihaadu atbaail xadim li taawuni wa tamasuki bi diinil xawim, te Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma sosoon ko. Te loolu di bennoo mbooloo mi yëngu ci mbirum xam-xam ak diine te dajale taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yépp. Ñoo lay ziyaar ci njiital Serigne Cheikh Mbacké Mouhamad mi jiite section bi, waaye ñu ànd ko ak ñetti instance yi koy jàppale: Serigne Bassirou Dieng ak Serigne Ibrahima Lo Lamp ak Serigne Mbacké Dieng. Ñu yóbbaaleel ñu mbooleem mag ñu góor ñi seen gannaaw yépp di waa adulte yi. Wilaya femme yi ci teewaayu soxna Bomba Silla ak soxna Ajaratu Awa Ñas ak soxna Bintu Diop ak soxna Ndey Njaxat Diop, ñu yóbbaaleel ñu mbooleem jigéen seen gannaaw ñëpp. Waaye ci wilaya jeune bi, Serigne Abdou Diop Bayla mi topp ci Serigne Cheikh Mbacké Mouhamad ak mbooleem jeunes yi koy jàppale yépp. Ràññe nañ fi itam teewaayu section Touba, gis nañ fi Serigne Mbacké Jaxate ñoom ak sëñ Mat Diop Taïf ak mbooleem daayira yi aju ci kër gi yépp, ñoom ñëpp teew nañ fi. Ni ñu ko baaxoo defee nag, mbooloo mi nag tënkoon seeni kàddu yu gàtt jox ñu ko, ñu war la ko jottuli. Mbooloo mi nee nañu as gor su waxagul moomoom boppam, waaye nee nañu day bu xasee ba wax moomatul boppam. Ñoom nag nee nañ Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma waaw ci ndigalam lii mu santaane woon, te duñ na ko déet mukk. Nee na loolu ñu ngi la koy seedeel. Te nee na li tax ñu ne ko waaw te duñ ne ko déet, ñu ci bari ci nun ñi ñëpp nee nañ keroog ba nu ganee jamono la leen seeni waajur daggal ay carte, te loola doy na ca sëkk. Nee nañ li Serigne Cheikh wax ne képp ku ci jënd aw carte dees na bind saw tur, ma bind ci saw tur sama tur ca wet ga. Nee nañ saa it soos doyoon na leen sëkk. Waaye doyoon na ci nee li Serigne Cheikh ne woon ku ci jënd saw carte itam dinaa ñaan sunu boroom mu defal la li nga bëgg adduna ak àllaaxira. Te bi ni ñëw fii nag adduna ak àllaaxira képp la ñu wut. Ñaar yooyu buñ ci yemoon ñoom nee nañ doyoon na leen. Bi ko ñetteel Serigne Cheikh ne képp ku ci nekk te koy def ni ma ko bëggee, ñaar dong moo ci mën a am. Sëñ Cheikh nee na benn nga nekk ci di def lu baax, di def lu baax ba benn bis ñëw nga def lu lool te am jàmm te barkeel. Yàlla nay asaka ci jataay yu ña la jiite woon. Liggéey bi day ñoom sant nañu ci Yàlla te xam nañ ne sa loxo ngi ci ak loxo yi ña la jiitu, ndax 2013 ba léegi section Taïf moo jiitu section yépp. Loola nag du ngóor ak waa section bi. Xale yi day nee nañu village jeunes yi ngóorey way jur yi la ak yéen kilifa yi toog, ndax Serigne Cheikh ba mu koy sos ca njëreem 9 septembre 1965 waxoon na ne moo ko taxoon a sañ ci dëkkam ba ñuy wax Taïf. Loolee nag mënut a doon hasard, kon fokk day jeexital. Kon Mbàkke noo ngi lay ñaanal bu baax, tey sàkku nga ñaanal nu it bu baax a baax ba ñu am ci ndam. Bi ci des ñu wax ne dañoo ànd ak ay gone te liggéeyub léegi day am xaalis dana ci baax. Mbàkke nee na ñuy sàkku nag nga ñaanal leen ay millions yi millions ba ci milliards yi ñu liggéeyale te bu ñu bew, te Yàlla musal ñu ci buñ ko amee la sa wajur waxoon Serigne Cheikh Amadou Mbacké bañ ne koo ñaanal diw ak diw ñoom alal, ndax ni ñu war a sëñ bi diw de bu ñu amoon xaalis Sëriñ bi léppam dana faju. Sëñ Cheikh ne ko nit daal lëndam, Yàlla rek ko xam. Sëñ Cheikh ne ko bari waa na laxasaay góor kilifa ñu defe ne pas-pas la. Sëñ Cheikh ne ne néew doolee ko fa ba boo mee doole sëñ ba dootu ko gis. Ñun nag la nga ñuy defal, fexeel ba buñ bokk ca ñooñee. Mbàkke sëf nu ku beew ñu sippi ko, foofu lan toll. Te jàpp nañ ne defar nañ ñu bañ attan ko. Suñ fekkee attanuñ ko, yow mi fi nekk nga defar nu bañ attan ko te nga yan nu ko bañ gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Kàddu yañ tënkoon daal gënoon naa jot, gënoon naa rafet, gënoon naa matale. Noo ngi ñaan nag ñi fi teew ñëpp nag, ak fu fi waaye mën a jóge ñëw ci bis bii, fekke siyaar bii, ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, la sëñ Moussa Karim ñaan dëkk bi ñoo ngi koy ñaan, te ñaan ko Yàlla buñ ci kenn jiitu. Te mooy lan? Cheikh Moustapha dafa waxoon ne bi mu sañcee dëkk bii, man Mouhamadul Moustapha, barab bii di Taïf, ñaan naa fi lépp lu ma xam mbaa ma man ko lépp. Sëñ Modou Moustapha daa waxoon ne barab bii di Taïf ñaan naa fi lépp lu ma xam mbaa ma man ko mbaa ma am ko, danaa ko def ci barab bii di Taïf, te Yàlla suñ borom teel damaa dimbali sama bëgg. Mu waxoon itam ne bépp yëngu bu ngeen dégg ci yoon wi, lu yëngu ba rëy rëy te ak seegu Taïf teppi ko du wees, lu mu sew sew te ak si fa teppi ko wees na. Kon ab signature am na fii. Kàddu yi la doon wax, noo ngi lay ñaanal bu baax, sàkku nga ñaanal ñu fi teew ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawir wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli fi teew, mbokki taalibe yi, mbokki section Taïf ak mboolem section yi nga xam ni ñëw nañ fekk ci ziar bi, Sëriñ Abdourahmane nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo, nee na mi ngi leen di dolleet ab ziar, cay di leen ko nangul, di wax ni mi ngi santaat Yàlla bu baax ci may gim ñu fekk may ñu fekke waat jataay bii nga xam ni ay magam table Cheikh Abdou Fatah ak Cheikh Mouhamad ñoo ko daan taxawe, di leen ñaanal Yàlla dolli seeni leer waaye dolli ko mboolem jullit yépp. Nee di leen ndokkeel bu baax it nag ci bis bii ñu teew, ñu jub guddik Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, doon ngën gi mi def nga xam ne lépp lu yëngu mayees naa wax ni moom mooy moo tax mu yëngu. Noonu ñu ko tàmbalee woon ca magam yu baax ya bam agsi ci moom, ñu di ko ànd ak moom, nee na noonee la ko yëgee ci noonu leen ci ñaanale. Kon nee na lii Serigne Cheikh wax ci turu mbooloo mu ak bànqaas yi ngeen àndal, nee na dégg na ko bu baax a baax, ci it jàpp na ko bu baax a baax. Nee na nag moom kàddu yi li tax du mën a bari, dafa mel ni lépp rek da ko doon tënk ci liggéey bii nga xam ni moom la Serigne Cheikh wax sàng, muy ittihaad atbaa'il xadim li taawuni wa tamasuk bi diinil xawim, ca waajuram bu baax wa sosoon ko. Moom nag ba mu ko sosee dafa mel ni yéen doon ay taalibe, moom it ab taalibe la. Noonee ko Serigne Cheikh diggee woon, moom it nee na noonee la ko digale woon, mu tey ànd ak ñoom ci liggéey bi. Nee na kon la magam yooyu doon wax rek lay wax, leen lu ci nekk mën na leen koo digal, bàyyee leen ko, waaye ne ba mu des lii, ndax leen ñii lii moom yéene ci bokk ndigal. Mënoon naa wax it nag ni soññ nit ñi ci di leen jaamu Yàlla, ci di leen def nangam, waaye day mel ni mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, mboolem xeeti ibaadaat yi, ne dafa lënku ci biir liggéey bii. Ba tax nee na kon su dénkoo mbooloo mi nañ jàpp ci liggéey bii, li mu bëgg a wax ci xeeti jaamu Yàlla ci ay julli ak mboolem yooyu yëpp rek da ko cee tënk. Ndax nee na ñit def ak jaamu Yàlla gu gën a kawe liggéey bi, ndax mboolem xeeti jaamu Yàlla yi Serigne Cheikh da koo gëstu ba xam ni mi ngi ci liggéey bii, muy yoon wi gën a gàtt ci gën a gaaw. Kon nee na su waxee ni mi ngi leen di ñaax ngeen jàppaat ci liggéey bi, ñu jàppaat ci liggéey bi sax la wax. Nee la ci jiitu mooy mi ngi fàttali ak jaamu Yàlla, waaye mi ngi fàttali ak taalibe, mi ngi fàttali ndigal yi nga xam ni moom la fi ay waajuram digale woon, ñu ànd kook moom ba egsi ci moom. Nee na amut lenn lum ci lum maanaam lu muy sos fa ko kilifaame bàyyi woon rek, nee na foofee la taxaw di ca doxit nag. Képp ku ci ñëw ànd ca ak moom, waaye képp ku demit da nga ko cay bàyyi. Ci nee na li mu dégg ak li mu gis Xam na ni yéen du ngeen dem te du ngeen ko bàyyi mukk. Kon loolee kilifa yi waxoon, kon loolee lay wax. Kon nee na mi ngi ñu ñaaxaat ci liggéey bi, xam ni daal mboolem li ñu wax fii ci xeeti wërsëg, waaye xeeti am-am, xeeti mucc, nee na ku ko bëgg da nga ko maanaam sàkku ci liggéey bi. Nee lépp lu waay sàkku, lépp lu waay bëgg daal ci ne ci liggéey bii cam des ci yow gisoo ko, nee na xoolaatal sa bopp. Waaye lépp lu waay bëgg ci sax ci liggéey bii na ko borom bëggee woon nga ne ci. Xanaa nag nit nag mën naa bëgg lu suñu moom dogal ci moom, loole bu baax day sonn. Waaye nee na lépp loo xam te bi nit war na koo am, wala nit war koo xam, wala nit war koo man ca gës ca sëgg ci liggéey bi ne ca, nee na bu mu yàkkamti dana ko gis. Bu dee nag gisu ko ca ne ci liggéey bi guddeeg bëccëg, na jàpp ne loolee da koo wërta am wala da ko wërta xam. Kon nee na mi ngi ñu leen santaat, di leen gërëmaat ci mboolem coono yi ngeen di toggoo ngir liggéey bii. Waaye di ñaanaat ci barke ki nga xam ne moo sosoon liggéey bi, ca waxoon ci wax ju réy joojee lam ca digge woon, nee nañ ci gën a jàpp, ndax koy dox ba gis aw yoon di dox, doxal rek ca bul geestu, ca xam ne yàgg-yàgg da nga àgg fa nga jëm. Kon nee na nañ jàpp ci liggéey bi ca bañ a geestu benn yoon. Moom nee na ci la nekk, moom lay digle képp ku muy àndal te loolu lay wax. Di wax ni nag ni mi ngi ñu fàggal ci barke guddi gii nga xam ni lépp lu xew ci la xewe. La Seexul Xadim xamoon ba taxoon mu tax mu jaraloon ko di ko dundal, bind ci mboolem yiw yi ci nekk ak xéewal yi, Yàlla nañ ko suñu borom boole. Nee nag mi ngi ñaanal mboolem ay doomam, wala mboolem ay sëtam, wala ay magam ak ay waajuram, ñu am ngërëmal Seexul Xadim. Kon nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan ñu fekkewaat ko ay jamono yàgg yàgg.